الجود والكرم لما سأل على زور حسنا متى فما الكبرى في رجاء ولا تجي في البوا خير دمت مهم نرجو من الوحيد الخالق خالقنا خير نداء وودم بار ومنتقم وهو المحز الذي أرجو إغاثته ولا سر نفسي في دارين أنتقم وهو الذي ما جاء كان لم يك شيئا فدار يا حليم لا.
Nag ñu wëyal ànd ak yéen ginnaaw bi nga xamante ni gis ngeen image yu am solo yi nga xam ne ci lañ génne bayti ak maqaama fi nga xamante ni fi la Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti nekk di dallu ak njabootam googule. Moo tax nag ñëw nañ fii nga xamante ni mooy xalifaam tey di Serigne Bassirou Anta Niang, ñuy ñaan Yàlla guddal fanam, yokki wéram. Bi ñëwee itam fekk nañ fi tey kii nga xamante ni moo di doomam di Serigne Modou Mbacke moom Serigne Bassirou Anta Niang. Serigne bi, ginnaaw bu ñu nuyoo, ziar la pare, ñu bëggoon rek nga dikkal ci bésu tay bi, solo si ak taxawaay bi nga xamante ni Serigne Bassirou am na ko ci wàccaay wi, ànd ko ak mbooleem daayira yi, rawatina comité organisation màggal gi. La yan kàddu nga ñu dénk ci bésu tay bi?
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan tamkin. Waaw mbokk yi, ni ngeen ko xamee, tey bis bi bis bu am solo la, ndax tey mooy bisu 15 ci weeru saxbaan. 15 ci weeru saxbaan nag dafay bis bu am solo ci Daaru Muxti, ndax mooy bis bi nga xam ne ci la maam Thierno Birahim ak Serigne Touba daje woon. Bi nga xam ne Serigne bi jógee na ci géej gi, bàyyi fi maam Thierno Birahim, bi mu ñëwee mu woolu ko Ndar, ñu daje, mu sant ko, gërëm ko. Loolu mooy bis bu ne su saxbaan. Bis bi nag mu dajeek ay xéwal yu bare bare, ndax bis dafa rëy ci lislaam. Bis la boo xam ne Yàlla sunu borom ci boppam moo waxal boppam ne bis bi da ci am ay dogal yu bari yoo xam ne sunu borom dana ko ci def. Kon loolu yaakaar naa boobu bis am na solo. Waaye fii tey ñu ngi ci kër Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam ne tey moom la Yàlla dogal mu nekk xalifa maam Thierno Birahim. Bis bi nag waajal nañ ko niñ ko waxee, ndax bi Yàlla dogalee ñu di ko waajal, dañoo Yàlla sunu borom dafa naroon na nekk mu naroon na tombe ak wote yi. Waaye nag ci kàttanu Yàlla ak ci baaxu sëriñ bi, gis ngeen bis bi ni mu dellusiwaat ci 15 fan. Moo waral tey ji kon fii ci kër Sëriñ Bassirou Anta Niang, gis ngeen wàccaay bi nañ ko defee. Comité d'organisation bi nga xam ne ñoo yore màggal gi, muy Sëriñ Bassirou Abdou Khoudoss ak ñi mu ko seqal ñëpp, waajal nañu ko ñu ko war a waajale ba tey ji ñu ngi ci bis bi. Kon fii ci kër sëriñ bi tey gis ngeen mbooloo mi ni mu bare, daayira yi ak mbokk yi ak kilifa yi ñëpp, gis ngeen ci yor yor ba léegi ñu ngi ñëw di siyaare ci sëriñ bi. Loolu nag yaakaar naa mooy war a ne bis bi kon bis bu am solo la. Bis bi daal niñ mën a waxee daal bis bu am solo la ci lislaam, ndax bis bu ni Saxbaan la, bis la boo xam ne maam Thierno Birahim ak Serigne Touba dañoo daje woon, mu sant ko, gërëm ko. Boo demee ci lettre ba, mi ngi koy wax naan ko: mata taqwa aynuka ala hasil huruf fa tayqan bi anna katibaha radin an karidan la suxdu ba'dahu abadan wa annahu talibun min Allahi tabaraka wa taala lak ma yaxibu fi jami amsalik fatib nafsan wa xarra haynan wala tasukku fi kawni hasab min rabbika ilayka bi wasitati wala wala man aqul wakil. Loolu mooy teg si lettre bi. Lettre bi Serigne Touba da ko bind maam Thierno Birahim ne ko saa bu sa bët tegee ci lettre bi, na nga xam ne ki ko bind gërëm na la ngërëm loo xam ne mer du ci toppati, na nga xam ne ngërëm loolu it sa borom la jógee, jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëw ci man, ñëw ci yow, yaa ngi mboolem koo àndal. Daan na ko bu ëllëgee say morom yëpp daañu la ci ñee. Daanaka kon mën nañu wax ne xéwal gi tàmbale naa feeñ fii, ndax tey yaakaar naa ku ñëw ci dëkk bi tey gis nga mbooloo mi ni mu toll tey, gis nga kilifa yi mboolem ci bitim réew ak biir réew mi yëpp ñu ngi ñëw di barkeelu ci bis bi. Kon bis bi daal bis la bu am solo boo xam ne bii bis la boo xam ne bii mën nañu wax ne sax yoonu murit wala Daaru Muxti rek moomu ko, waaye dañu wax ne lislaam bépp moo ko moom. Ndax ni ma ko wax léegi, bisum ni Soxbaan Bis la bu mag ci lislaam, ndax bari na loo xam ne sunu borom da koy dogal ci bis bi. Tey daal gis ngeen mbooloo mi ni mu mel fii ci kër xalifa bi, Serigne Bassirou Anta Niang, ñu koy ñaanal mu yàgg fi. Siyaar yi bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi ci, wàcce nañ ay kaamil alxuraan, def nañ salaatu ala nabi, ñu ngi jàng xasida. Noonu lañ ko fas yéene yendoo, incha Allah, fanaane ko ba suba ci ëllëg sa rek ñu door a dem ci cérémonie officielle bi. Loolu daal moo waaw taxawaay Serigne Bassirou moom li ñu ko waxee mooy lu am solo la, ndax moom bi mu toogee dafa wax ne Yàlla sunu borom moo ko fi teg, waaye bi mu ko fi tegee itam ci kàttanu sëriñ bi dafa wax ne dafa mbooloo mépp nekk benn. Mu wax ne lépp lu ma nit di defal te ñi ma seqal maam Thierno Birahim amuñu ko, man day mel ne amu ma ko. Keroog bi nga xam ne ñu ngi def CRD bi ci gouverneur teew fi, autorité yi nga xam ne ñoo yor wàllu kii bi, administration bi yëpp teew fi, daf leen ne man de maa ngi leen di ñaan lépp loo xam ne lu ngeen may defal rek na ngeen ko defal Daaru Muxti, defal ko njaboot, def ko mbooloo, ndax lépp lu ngeen may defal man personnel rek te mbooloo mi amu ko rek day mel ne man amu ko. Kon loolu day wan ne mbooloo mi yitte na ko. Moom it Yàlla defal na ko tawfeex, ndax bi mu toogee it ñoom ñëpp boole nañ seen bopp jox ko boppam. Ba gis ngeen jumaa ji nga xam ne moom la woote woon, mboolem ku aju ci waa kër borom Daaru Muxti, mboolem ay rakkam, mboolem ay doomam, mboolem seexi borom Daaru Muxti yëpp dañoo takku ànd ak moom ci liggéey. Ba gis ngeen jumaa ji fi mu toll nii ci décoration yi, daanaka li ñuy tabax lépp lu ci bari jeex na, àgg na ci wàllu décoration yi moo ci bëgg a des. Bi mu toogee mboolem ku yaakaar maam Thierno Birahim, mboolem kuy seex, mboolem kuy sët, ñoom ñëpp ñëw nañ topp ci ginnaaw fas yéene ko jàpp ci liggéey bi. Moom daal ab taxawaay ci njaboot gi nañ jàpp ne taxawaay bu réeré la, ndax njaboot gi moo leen wuuf, moom la fi Yàlla teg tey mu jiite njaboot gi Cheikh Ibrahima Fati. Kon tey ñëpp ñu ngi fi wuy si ko, mu fas yéene jiite njaboot gi, fas yéene taxawal li nga xam ne moom la bëgg a taxawal lépp. Loolu daal yaakaar naa ne mooy li nga xam ne moo ci.